Nag ak yéen mi nga xam ne dangeen am ay doom, tey si yéen laa bëgg a dem, parce que am na jigéen yoo xam ne non, yéen a tax seen jëkkër yi di doxaan, yéen a tax seen jëkkër yi di takk ñaareel, fekk seen am am sa doyut, waaye dañuy takk ñaareel parce que amuñu bànneex. Boo paree nga naan jural naa ko doomi góor, jural naa ko doomi jigéen. Góor yi xooluñ lool de. Bu la neexee jural kër gi yëpp ay doomi góor, joxloo ko laalante yu neex. Soxna si day dem takk kuy indi di jur ay doomi jigéen rek, mu gën koo bëgg a diina. Yow xanaa xamoo loolu, déggoo ma de. Boo amee ay doom, sa doom yi nañ am heure tëdd. Am na si yéen ñoo xam ne seen doom yi ñoo leen di yettali, ngeen door a dem tëddi. Nga am ay doom de, yow journée bi yëpp amoo sa jot jëkkër, yaa ngi doon togg boytu, yaa ngi doon fuur, yaa ngi demoon xew, wala yaa ngi jàppoon ci kër ga. Guddi gi bu xale yi demee tëdd, defal sa xale yi ñu am heure. Bu dee 8 heures la ñu dem tëddi wala 9 heures, waaye nga am ay xale nga bàyyi leen ba 11 heures ba minuit, te yow sa jëkkër dafa war a xëy si suba si dem liggéey. Yow léegi wax ma, xale bu ñu demee tëddi minuit, ban heure ngay am ak sa jëkkër? Ban heure ngeen di laalante? Ban heure ngeen di toog waxtaan? Ban heure? Xale yi dañ am sa seen temps, nga am sa temps. Bu heure tëdd jotee, na sa doom yi dem tëdd. Man sama doom yi weekend ma leen fi bàyyoon pour ñuy toog sax ba 11 heures, woy 9 heures day fekk comme gars yi commencé nañ di junkoo, parce que miinuñ di toog ba xaaja guddi yooyu noonu. Xale yi dem tëdd, nga dem sangu ba set, di daagu di def say yooyu noonu. Yow bëccëg bi buñ la laaloon sax nga ne hii, yemal nijaay, xanaa gisoo Moussa mu ngi nii di romb, xanaa gisoo Paate mu ngi nii di romb. Léegi guddi gi nag, guddi gi nga amal ko jot. Xale yi nañ dem teel a tëdd. Xale day teel a tëdd, waaw, loolu lañ ci xam. Bu dee fii nga nekk Europe, fii laa wax de, fii winter bi 7h30 rek gars yi dem tëddi. Bu dee été bi la, xam nga day leer lu yàgg. Fii Europe bi day leer lu yàgg, 9 heures rek gars yi dem tëddi si semaine bi bu ñuy dem jàngi. Weekend mun nga leen a bàyyi ba 10 heures ba 11 heures, bu dee mën nañ, bu dee nekkuñu ay ginaar comme sama bos yi, mën nga leen a bàyyi ñu toog. Nga xam ne bu boobaa am nga temps, weekend la, si ëllëg si doo leen xëy. Waaye yow amuloo temps, préparé wuloo dara. Nga am doom, nga nekk ci kër gi, pampaas yi, ku dugg sa néeg rek xam ne fii liir mu ngi fi. Da buñ ubbee buntu bi rek xam ne fii ay xale ñoo fi dëkk. Salle bi organisé wul, bagage yi ñugur ñagar yi fële, pampas yeeg. Ah non, am na ñoo xam ne dañ salte, am na ñoo xam ne seti ginaar lañ def si seen bopp. Yow façon néeg boobu, sa jëkkër bu génnoon sax du yàkkamtee dugg si foofu noonu. May wax loolu de, yow it yére bi nga sol nga toggee ko depuis si suba, xaw ma ñànkata nga togg ko, xaw ma palaasaas, yaa ngi fa toog ak même yére yooyu noonu. Doo daw, doo dem nga dem sangu de. Yow au lieu bi nga paree togg nga dem sangu ba set, solaat yeneen yére yu oyof, nga toog foofu noonu. Noo am nañu forox, wax dëgg ne am na jigéen yu forox de. Nga def sa cuuraay, mënoo def cuuraay, defal parfum chambre, yooyu yëpp dafa yomb. Ubbi sa fenêtre yi, xeti lekk yëpp génn. Ah, booy laalante sa ngay nukkante, ngay nukkante foo xam ne dangay nooy lu neex sax, waaye ngay nukkante foo xam ne nekkoo di nooy lu neex. Nukkante bi sax du neex sax, nukkante bi day géede, day saf ay lem ak kaane kaccu koy. Ay na am nañu forox de, am nañu kusum kusum forox lañ def, du caaxaan. Am na ñoo xam ne buñ sañsee ba taxaw su ñuy dem xew la de. Pourtant si kër gi boo sañsewut sax, nga sangu ba set, nga sol sa robe buy oyof, defar bam nice, nga toog sa weti jëkkër. Ah, am na seen ñoo xam ne seen doom yi màgg nañ, dañuy dem ay daara wala dañuy dem liggéey wala dañuy dem jouer bal. Yow diggante yooyu sax boo bëggoon a def dara ak sa jëkkër, man nga koo def de balaa xale yi ñëw de. Sàcc dafa neex de, da ngeen di sàcc yeneen saa yi daf ci baax. Xale yi dañuy génn rek ngeen sàcc foofu profito. Yow une heure de temps rek liñ ci mën a def rek balaa xale yi di ñëw. Xale yi dañuy ñëw sax ñu gis seen papa di ree quoi, papa ji di ree rek. Waaw papa, yaa ngi ree rek de. Non dara, papa ji mu ngi kontaan, papa ji am na fa sàcc yi neex. Góor boo ko amee danga koy toppatoo. Dégg la, góor tamit dafa war a toppatoo jigéenam, parce que ñun buñ sëyee duñ talate suñ bopp, góor yi rek la ñuy tar, comprendre nga. Waaye am na jigéen yoo xam ne nag dañ tilim trop sa wax digga neex Yàlla. Astuma am na ñoo xam ne buñ ne péri génn na, kenn déggatul ñoom seen bopp bi sa raxasatuñ ko. Yeneen saa yi nga raxas sa bopp ba mu set, wala nga dagg ko, wala nga def ay maap, wala nga def ay renversé sax, nit am fu muy fóon jàpp sax. Waaye yow sa jëkkër bu téewoon sa bopp bi nii sax pour fóon ko wala teg ko ci mbagaam bi muy xeeñ ay netitu ak ay kii géej yuñ saaf bi nga doon togg ceeb ak yooyu. Ah, yenn yi tamit àq la de. Xanaa xamoo ñëpp a bëgg jàmmam. Yow imaginal kooku léegi mu am gel bu muy dem doxaane.
Mu fay dem de, foofu ma nga set wicc, am na cuuraay, ah, wanag yëpp am cuuraay. Gis nga bu fa yëggee, ñu naan ko ne: "Papa, jëlal carax yi, gisoo carax yi ma la jëndal? Papa, loo bëgg? Maa ngi la toggal añ. Papa." Néeg baa ngi dugg, cuuraay baa nga xeeñ, néeg baa nga set. Ah, jox ko ay serviette yu weex. Nooy amee jëkkër sax di ko jox ay serviette yu lëndëm sax, fa ngay xamee ne am nañu forox de. Baax na si ngay changer, waaw, waaye góor moom utal ko ay serviette yu weex. Nga nekk ci Europe bi sax, machine yaa ngi fii, fóotoo ak say loxo, dugal ko fa nga fóot ko ba mu set. Ba pare ngay changer serviette yi, nga leen di changer. Non, am na ñoo xam ne buñ fi doon def challenge pour wane sa wanag ak ni ngay dëkkee sa biir kër, ñu bari duñ doon bokk ci challenge ba de. Déggoo leen ma de. Hey, I will tell my husband to block you because it's not safe. Wooy, kii nee na day wax jëkkëram mu bloqué ma, mu ne parce que wóoluwut. Non, yow du ma nangu sa jëkkër, yow dangaa rafet, yow dangaa rafet de, dangaa jongo ma de, wala wóoluloo sa bopp beneen côté bi fee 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 fee. Non, man xam naa ne yow yaa ngi defar ba mu baax, danga may tooñ rek. Non, am nañu forox de, am na jigéen yu forox de, am na góor yu forox, waaye am na jigéen yu forox. Man jigéen foroxam, jigéen moo warut a forox, because jigéen moo war a setal góor. Yow sa góor bu tilimee, yow yaa ko war a setal. Góor yi amuñu time, liggéey rek lañ am de. Soo toogoon nga xool ne weyam yi dañ gudd, nga dagg weyam yi. Nga gis ne kanamam yi dafa am ay picc, nga bës leen génnee affaire yi. Xanaa xamoo picc yu bari góor yi ñu ngi ko amee, boo ko bësee day génnee yu mel ni lu zone yooyu noonu. Nga bës ko yëpp génnee ko ba mu set. Nga jël sukur, ah, nga def ci tuuti limon, jël limon nga socc ko nii ba mu nice, ah, jël mouchoir fomp ko ba mu set. Non, man damay namm sëy yeneen saa yi sax, ndeysaan. Doole ma ñaanal ma sëy. Nga bomb ko ba mu set, du caaxaan. Yaa ngi amee jëkkër boo xam ne tànkaam yaa ngi wow koŋ, mooy tànk yi mel ni comme ay kulli yooyu noonu. Hey, Princesse Bella, nakam yaa ngi cool? Tànk yaa ngi wow, nga jël ndox bu tàng baxal ko. Soo ko baxalee, nga def ko ci paan, nga jël ndox bu sedd bu yem def ko fa. Ndox bu bum tàng torop, bum sedd tamit. Fii am na yenn shampoo yu fi am yoo xam ne pour yooyu la, ak benn affaire dafa mel ni comme xorom, waaye du xorom, day génnee fatiguement. Nga jël def ko ci ndox bi nag, nga xooj fa tànkaam yi, ah, ba mu xooju, da ngay gis tànk yi sa ci suuf day weex tàll. Nga jël sa boros, nga boros yu weex yooyu noonu ba mu génn. Loolu nekkul loo xam ne chaque jour nga ko mën a def. Boytu nga def ko ñaari yoon ci weer bi, noonu nga koy defee. Nga bomb ko ba mu set wicc, nga jël beneen ndox, nga raxas tànk yi ba mu set, nga jël vaseline diw tànk yi ci suuf noonu, day tax tànk yi day nooy. Nga diw tànk yi ci suuf noonu, nga solal ko ay kawas. Ban góor bu dof ngay defaral yooyu yëpp mu la fay bàyyi sax di dem doxaani? Comprendre ma de, benn góor du def loolu. Waaw, baax na kon. Waaw, baax na. Kii nee na góor yi tamit dañ war a set. Waa, góor yi dañ war a set, waaye xam nga jigéen mën naa setal góoram. Man góor bu ma bëgg, man dama koy def mu mel sama goût. Xaw ma ndax comprendre nga li may wax. Bu doon dafa tilim, ma setal ko. Bu doon dafa nekk ni koo xam ne dafa teyal si yaramam, ma def ko. Xanaa xam am na góor yoo xam ne ci Europe bi fii liggéey rek lañ xam, liggéey rek. Xamuñu sax seen boxer yi màgget nañ, war noo jënd yeneen, seen kawaas yi dañ màgget, seen ngenso yi dafa màgget, xamuñ ko sax. Góor, am na góor yu bari nekk ci Europe bi fii xamuñu loolu. Yow léegi ngay sëy ak ñooñu. Hey Bousso, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, na nga def? Yow nga am góor bu mel noonu, soo gisee ne boxer mi dañ màgget, dañ tilim wala dañ xoos, demal nga dem jëndi yeneen, nga remplacer ko. Kawas yi même chose, nga remplacer ko ak ngenso yi. Dara nekku ci di, parce que na ngeen foog ne góor, jigéen, góor rek mooy defaral jigéen. Saa yu ne da ngay tàlli rek ñu lay jox, ñu lay tàlli. Loolu Afrique la sa def. Fii jigéen yi nekk Europe bëgguñu yebaate de. Boo defee 50 ñu def 60. Waaw waaw, bëgguñu. Moo tax buñ joteeg yow nga dem, dañuy toppatoo seen soxla. Waaw waaw, parce que dañoo munal seen bopp. Yow da nga fekk gars yi munal seen bopp. Boo demee dañ dina leen metti. Xam nga problème rek, astuma koo nopp. Waaw, man moom ku ma nopp moom, bu demee moom dama koy dem toppi moom, wax dëgg ne Yàlla.
Sama bébé bi ma nopp taay yi nii, kooku moom ma bàyyi, dama koy kooku bu ne ma ne bëggaatuma, dama koy dem wëri de, wëri laa koy dem defi, parce que kooku foog mu takk ma forcé. Xam naa moom may dégg, forcé, neexaluma ko si sax. Di ngeen ne Jawara du nit de, takk forcé. Waaw, daf may takk kay. Kooku lu may wax rek, kooku foog mu takk ma. Ana Zeyna Abu, nakam Zeyna, mbaa yaa ngi si jàmm? Ana ñoom Ibra, maa ngi leen a nuyu yéen yëpp, la ladies, dégg nga. Daf may takk forcé, forcé la may takk de. Moom kay moom mu woon ne daa coofe rek, daa mën a wax rek, daa mën a kii rek. Xam naa moom may déglu sax. Moom day liggéey guddi, def ay écouteurs si noppam, di liggéey, di fi déglu. Déglul, dégg nga, nga fexe rek bul pikiir tubaab yi, pikiir bu jub boo xam ne du boobu. Du bëgg dara rate ko, bëgg naa xam lépp li ma fiy wax. Su ma paree nag, ñu woo ma di ma def ay conférence ci téléphone. Ah, yow yaa doon wax lii, yow yaa doon def lii. Laa bëgg lu bari. Merci. Tey moom, tey si jigéen yi laa ñëw, jigéen yi nga xam ne moom setuñu dara, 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 dara. Ñooñu laa fi ñëw tey, ñi nga xam ne duñu watu, duñ defar seen bopp. Ba pare yow boo déggee nit di wax ne mar taat, nga naan man suma jëkkër bëgg naa mu mar sama taat, bëgg naa mu mar sama bun, bëgg naa mu mar sama fii. Waaw, man na dañuy mar bun sa de, waaye dégg naa gars yi dañ koy def de, booy dañoo garaaw, dégg naa yooyu yëpp la ñuy def. Waaye yow sa taat bi sa setut, ah, nanguloo faa setal, nanguloo faa wat, nga bàyyi fa comme forest. Yow baat lañ la ñeme ña mar foofu yi, ii day garaaw. Dee leen watu. Waaye bu dee sa jëkkër nee na ñax bi la bëgg, man awma ci problème de. Man ngaa bàyyi ñax bi foofu, waaye bunti kër gi daal fexeel nga wat ko ba mu set. Parce que Afrique gis nga kenn duy bàyyi ñax si bunti kër yi. Da ngay gis maire yi Afrique, buñ gisee ñax sax tuuti si bunti kër yi rek, ñu indi seen ngoos ngoos yooyu noonu, ñuy koroci koroci di for di génne kii. Boo koy bàyyi foofu daal, fexeel si kanam noonu, si bunt bi foofu na set. Boo laaboo tamit mu set, parce que ñun dañoo bëri ay bagaas. Waaye jigéen ñi nag, ñi ci ëpp set nañ, macha Allah, macha Allah, laf cat. Waaye am na benn benn yoo xam ne ñooñu limon lañ, limon, lemu na kumo. Xam ngeen lu soose di wax lemu na kumo. Yow kenn du la mar de. Góor yi, ñun suñ góor yi bari wuñ Sénégambia. Ku bëgg daal ñu mar la moom, fexeel foofu set. Boo laaboo ak ndox, nga jël mouchoir fomp ko, nga xeeñ ko, nga gis ne lu muy xeeñ yow mii sa neexu la, ba nga boo defee ni nga demal hôpital, demal hôpital. Waaye déedéet, yow mii nga def ko nii de, ba nga ne nii, yow nga dem nga ŋàlleeku, nga bëgg a doomi jàmbur bi mar foofu noonu. Xanaa xamoo góor yi seen biir bi baaxul. Garant yi bu leen mar de, fexe leen loxo yi di njëkk a jiitu rek. Yéen tamit muus leen nag, loxo yi nay njëkk a jiitu rek. Ngeen fexe loxo yi buñ demee, boo defee nii, di nga xam na vanilla lay xeeñ wala géej lay xeeñ, nga xam ndax yow mën ngaa mar loolu. Garant bu boobaa nga mar nag. Mar tamit dafa am ay façon de, waxuñu nga yuutu taat bi yëpp. Dangay mar kubéer yi, mar kubéer yi, mar copparet bi ci boppam. Yàlla boo am jabar joo xam ne copparet dafa xala taxaw nii, mu mel ni comme kii bu ndaw noonu. Nga am mar yi amul fenn. Danga koy mar, nga génne mar bi, mar fooyee, mar fooyee. Yow kay loolu balaa nga koy def ñaar ba ñetti yoon rek, affaire bi ne na ci mel ni pistolet ndox, ci riri ci ci la lay def. Mu ne sis, bàyyi ma waaye am not well. Eh, danga feebar? Oh, massa, massa, Yàlla nga taneeg jàmm. Man mii sa tey si ngoon suma bopp baa ngi doon metti de, xam nga awma jom. Waaye ma ne foog ma ñëw fii nii. Waaye am na ñoo xam ne ñoom xamuñu nu ñuy maree de. Góor yi bari xamuñu nu ñuy maree, du caaxaan. Ba pare mar li ci bi ci gën a dàq tamit, ngay mar sa jigéen, ngay foye waale, nga koy foye waale. Waaw, yaa ngi amee ay loxo, loxo bele na nekk ci ween yi wala bele nekk ci biir, nga koy baaraamaale. Aha, Dafa am yu muy àndal, ay bagage. Voilà, waaye boo nekkee foofu di mar rek ngay yuutu foofu. Yow gis nga, kay ma la jigéen lenn si ñun. Ñun boo ñuy def dara ñu yëg ko, tànk yi day commencé di def nii, ngay gis muy mel ni luy bouger nii ndànk di def nii. Loo ñuy def? Waxal am nañu salte. Waaw, am nañu salte. Waaye li ngay def, bu dee li ngay def ñu ngi koy sentir. Xaaral, kii laa bëgg a bloqué, damay bloqué de man. Waaye li ngay def, jigéen bi bu koy sentir, da ngay gis bët yi mu commencé di ko aj, tànk yi muy bàyyandi ko di def nii, muy mañeru nii, mel ni ku bëgg a suppale ku jaan foofu noonu. Waaye boo gisee ne li nga nekk di def nekkul di def dara, mu tëdd rek aj bët yi ci kaw. Yàlla bu télé fa taalutoon sax muy seetaan télé, nga xam ne li nga nekk di def liggéey bi dara setu ci de, nga xam ne dara setu ci. Booy mar kay, mar dafa àndaale ak ay bagaasam. Ngay mar, ngay fooyee copporet bi, ngay mar, ngay jàpp ci su ween yi. Waaw, yooyu yëpp dafa am ay jàppin. Xam nga am na ñoo xam ne boo jàppoon nii tuuti rek mu neex leen. Am na ñoo xam ne ñoom seen ñëw si boppam moo dëgër, dafa dëgër bopp. Léegi ñoom foog nga def leen lu metti, foog nga jàpp ci su ween yi ba mu dëgër king, ñoom si lay neex ci ñoom. Waaw, am na ñoo xam ne bu metti bi moo leen di daaneel de. Boo amee sa jigéen nga koy def yenn yi, nekkul di daanu, nekkul di ñëw. Billaahi, def ko yi ma lay wax nii. Jàppal ci si ween yi ba mu dëgër king, ngay mel ni kuy wirda foofu noonu ak loxo yi. Di nga ne ah, Jawara waxoon na ma lii de. Di nga gis mu commencé di def ay yu kenn xamul quoi. Da ngay gis muy commencé di kii de. Waaye boo jàppee ci su ween yi nii, mel ni ku jàpp bonbon, ah, wala ku jàpp xale nga ragal koo téye loxo, du yëg dara. Am na ñoo xam ne mettit bi moo leen ci neex. Waaw, ngay dóor seen taat yi, di leen ñoppati, nga mel ni ku leen di matt si ginnaaw gi sax. Ah, maas yi lu ñuy rey rek la ñuy bëgg, bëri nañu ay morom de. Ngay yooyu ngay def grand. Ah waaw, de trial boobu wóor na ma ne sa jabar dangay wax toujours nga naan man sama jabar dama koy mar, damay def nii, damay def nii la, waaye moom duy ñëw, moom duy wàcc, moom duy yëg dara. Grand, esel yi ma la wax tamit, xoolal, fekk ko fu mu toog, jàpp ko, xëcc ko comme nii, nga sànni ko ci kaw lal ba, juutal ko, laal ko laal yu metti, ngay dóor taat yi, nga koy saaga. Waxuma ñëw de, saw lay def kay. Nga ne ah, man yàgg naa ma ne ñun dañ bëri ay façon de, te ñun ñu bëri si ñun ñu reer yóbbu ñu yoomal xiyaama, yooyu lañ bëgg. Dee leen def yooyu gars yi leen di yóbbu fee, yooyu ngeen di def. Booba yoomal xiyaama kay. Yow kattal sa, ah, xaaral, xaama bloqué la yow. Tey sama jabar dina am blende, merci. Aha, Assane. Non, yow man dama laa fan sax. Assane, defal loolu tey de, defal. Parce que da ngay gis góor yi nit ku ñuul buñ toogoon ñoom 10 ñuy waxtaan laa wax de, 10 góor yi nit ku ñuul. Boytu ñett rek ñooy wax foofu seen jabar day daanu. Est-ce que xam ngeen loolu? Ñi la ñëpp dañuy ne ah booy, xoolal, damay foye copporet bi nii ba sama loxo bi di metti gaañ, booy bi du wàcc. Man sax xawma lan mooy problème bi quoi. Man damay sonn yeneen saa yi booy, xoolal, damay simmi ndeyam tubéy bi rek, ma dugal affaire bi, ma am sama bopp rek dem raxasu ñëw tëdd quoi. Damay sonn. Nit koo xam ne dangay foye nii ba sonn def nii, nii lay def. Xanaa moom góor yi dañuy jëw, jëw rek la ñuy def ñoom it buñ toogee, ñoom nen yi dañuy jëw bay bëgg a dee. Léegi yow mi dégg lii tey, demal nga essayer li ma lay wax gi, parce que mënoo tiim nit mu tëdd sa jabar ngay fooy copparet bi, da ngay def nii rek. Lan lay yëg loolu? Lan la si yëg sax? Yow loolu kay boo koy fooyee sa xel bi yëpp da ciy nekk. Nga koy fooyee, ngay fooye wen yi, wala nga koy maraale, ngay def leneen. Waaye mun loo toog foofu rek nga jël sa benn loxo bi rek di def nii rek, mel ni kuy foofu noonu, nii rek, nii rek, nii rek, defoo nii, defoo nii, jàppoo affaire bi sa def nii. Yeneen saa yi nga def nii tuuti rek, nga bàyyi rek, nga jël sa làmmiñ bi def ko fa, tooyal ko, baaraam ko, ah, ngay def yooyu yëpp, ngay jàppale ci su ween yi. Moo grand, yow grand, xoolal, 30 minutes sa du ko mat de, 10 minutes sa du ko mat, booy tut femme bi day saw quoi.
Dangay ne ah yow man yàgg naa defuma lii. Boytu yaa ngi sëy ak moom lu ëpp ay 5 ans musuta daanu, fekk lu ndaw moo ko waroon a daaneel. Bul xool sa jigéen boobu foofu mu muur boppam bi de, nga naan kooku kii la, yaaram la, kii la. Ñooñu lu metti lañ dee bëgg. Waxuma ñoom ñëpp de, balaa gars yi dama ñoo jël ci fii, mënuma xeex de. Waaw, yaaraam boobu noonu yu metti la bëgg de. Gis nga bu ñëwee si sëy amul yaaraam. Nit ñi seen bëgg-bëgg du benn. Boo defee lii demut, defal lële demut, defaatal beneen. Am na ñoo xam ne tamit bu yomb bu lañ bëgg, nga leen di laal ndànk ndànk, lépp ndànk ndànk, lépp ndànk ndànk. Waaye man maa la wax nii ah, 60% jigéen ñi lu metti la ñuy bëgg. Bëgg nañ nga laal leen ndànk ndànk, nga mel ni ndànk ndànk la nga leen di laal, nga rocci affaire bi, nga laalaat leen bu tàng tàng, tourné leen, dóor taat yi, ñoppati leen, domp leen, mat. Ma ne doo dee gis tubaab yi bu ñu laalantee dëgg nii, ay marbaat yi day am ay marque ak yooyu yëpp de. Yow garant sa jabar jooju bi nga fa am ñaata at daanuwut, ese ko tey si guddi. Assane yow moom faanaa la sax. Bëgg naa góor goo xam ne bëgg na def lu ne pour jigéenam daanu. Ndax loolu am na solo ngay wax plein de connaissance. That is my problem. Oh waaw, xam nga daanu moom jigéen yu bari dañu am problème yi daanu, wax dëgg neex Yàlla, te nekkut mënuñoo daanu de, waaye seen góor yi ñoo amul patience. Hey am star, nakam yaa ngi cool? Mu ne bu ma la téye woon. Eh, nga téye kan? Katt la kat yi ne koy def loolu man wala sa bopp. Eh grand, ruus naa la de, boo ko bindee dama lay bloqué de. Mo yow soxna si, yow mi doon wax loolu, loolu mooy sa problème. Waxal sa góor gi li nga bëgg tamit. Xam nga yeneen saa yi dafa baax tamit nga wax sa góor lan nga bëgg. Dëgg la, ñun askan buñ juddoo, xam nga yarin bi, diine bi fële tax na ba amuñu bànneex boobu noonu ci sëy, ci lal. Am nañ bànneex, sa jëkkër na la jox dépense, ngay sol lu nice, foo génn ñu ne kii madame Njaay la, madame ngapati la, ngabadi ngo, loolu boo fa nekk. Waaye si biir lal ba amuloo fa bànneex. Nga fexe nga wax ko lan nga bëgg. Xam naa am na góor yoo xam ne moom ñoom dañ kawe de. Ñoom boo leen waxoon ne man bëgg naa soo may laal nga may dóor sama taati nijaay del may buddil ndey day ma sax dañ leen ah yow yan xarit nga am, ñan nga commencé di àndal, gis naa ne tay yu bon ngay jàng. Waaw, ñu commencé di la wax yooyu noonu. I garaan kenn deewu fi de, looy jooy? Lu xew suma rakk nag? Some are not. Waa ñu ci ëpp sax te asuma xale góor yu rafet yi nii di jaay coofe coofe, wax rek la ñuy def, wax rek la ñuy def. Dee leen sëy ak mag yi, kilifa yi, wax jeunes yi, booy yi ndaw yi nii ñu bëri wax bi rek moo bëri rek. Dee leen dem sëy ak koto yi ak ñooñu. Ñooñu am nañ expérience tuuti, xam nañ lu ñuy demee ak jigéen, am nañ patience, xam nga, parce que sëy dafa nekk loo xam ne foog nga am patience ci sa jigéen. Nga takk sa jigéen mu jural la biiram yëpp musuta daanu, xamul lan mooy daanu, xamul lan mooy saw. Daanu mi nga xam ne loolu jigéen bu ne am nga droit nga daanu. Sa góor bu la daanul sax am nga droit nga bañ a tëdd ak moom di moo am nga droit nga bañ a tëdd ak moom. Comme que nee nañ affaire bi tiyaabo la, da ngay sëy. Léegi nooy sëy ak nit tiyaabo te muy metti ci yow? Yow déjà ab góor yi ñu ci ëpp sax buñ doon tëdd ak yow duñ la fooye, dañuy ñëw rek dugg, te foofu day fekk mu ngi wow, day metti ci yow. Loolu jotewut ak ku jongu ak ku jonguwut. Ñoom ñoo xamul lu ñuy def, bëgguñu kenn wax leen. Dee leen seetaan ay film laalante bokk mun naa mu dimbali leen sax. Ngeen di xool tubaab yi nu ñuy def, ñoom lépp la ñuy def de. Ñoom dañuy mar lif bi, mar ba dem ba ci ginnaaw bi yëpp, mar ba ci ah non tubaab yi garaaw rek. Dégg mu naan kii man sokolaa la, sokolaalal sa jabar te dangaa bëgg sokolaa. Pourtant tàngaay bii nii boo jëndoon crème chocolat bu sedd guy, ah nga tibb ko ba riib ko foofu noonu ci bagage ba, nga am mocc yu amut fenn.
Waa, loolu dëgg la, mënuloo bañ jox sa wax sa jëkkër ne du ma tëdd ak yow, xanaa nga feebar ci diine ba. Waa léegi ñun Afrique, ñun fu ñu jógee, yow munoo dem ne sa yaay wala sa goro ne ko ne man li may sëy ak sama jëkkër day metti ci man. Mu ne la ne ah waa baax na, dinaa woo sama doom bi ne ko ne li mu war a def nga gis du metti ci yow. Amu fa. Ñun lu ñuy dee silence moo bëri Afrique, du caaxaan. Ñun lu ñuy dee silence moo bëri, ñeme ñu loo ko ŋaang wax ko kenn. Yow foofu daal ngay nekk, ngay muñ loolu ba Yàlla moo xam. Moo tax am na ñoo xam ne buñ divorcé ba nga ne leen ne dellu leen fi nga doon sëy, ñu ne la fan? Fekk commencé nañ di ñam leneen loo xam ne loolu lañ bëgg mës a ñam seen àdduna te mënuñ koo ñam. Loolu la ñuy def. Léegi yow sa jabar bi nga takk mënoo koo def loolu te moom mënta dem waxi ko keneen. Man de bu dee man la, dama ko koy wax. Moo tax yeneen saa yi nopp nopp yi nii baaxul. Wala bu lay foyee, jàppal loxo mi nga yóbbu ko fi nga ko bëgg. Parce que am na góor yoo xam ne ñoom boo leen mayee jabar foog nga woon leen nuñ koy kattee, du caaxaan. Boo ko deful rek duñ def lu leen war. Jëlal loxoom bi nga yóbbu ko fi nga ko bëgg. Bu dee si cus yi nga ko bëgg, yóbbu ko si cus yi. Bu dee si suuf nga ko bëgg mu baaraam la, jëlal loxo yi nga yóbbu ko foofu noonu. Yow fi nga ko bëggee rek foofu nga koy defee. Waaye yow it soo fa tëddee noonu, parce que est-ce que xam nga am na jigéen yoo xam ne tamit commencement bi buñ séyee ak nit, commencement bi de, wala nit bëgg leen takk mu leen di doxaan, dañuy def seen bopp ne ñoom dañuy ñëw, fekk ñëwuñu de. Waa léegi yow looy defee sa bopp ne liñ la nekk di def mu ngi neex, yaa ngi ñëw, fekk ñëwoo, yaa ngi doon def lool de. Waa ji tamit nag di la laal nu mu ko neexee, dala daan ëlbatiku di la juutal, di la wéngal, di la aj, mu dem ba takk la, mu lay def noonu, di la def noonu, def noonu, nga dem ba ci biir tuuti rek nga commencé di wax ne man sax yàgg da waxuma la ko woon, man duma dee yëg dara, li nga ma dee def du dee neex, duma dee daanu. Lu tax waxuloo ko depuis commencement bi? Danga ko waroon a wax si commencement bi nga ko waroon a wax. Waaye instant yooyu noonu sëy rek nga bëggoon, bëgg nga waa ji takk la, waa ji rek nga bëggoon mu takk la, ngay def sa bopp foofu affaire bi day neex, te yow xam nga ne liñ la doon def dara neexu ci, dara neexu ci, nekkoo di ci am benn bànneex. Waaye man dama dee foog ne góor yi tamit duñ dee bàyyi seen xel, parce que man dama xam ne jigéen boo ko doon laal, sa jigéen ngay sëy ak moom, bu ko yëgee bu waxut dina def ay manière, bu defut ay manière yaram bi dina def ay manière, yaram bi dina commencé di bàyyandi ko di def yenn yi. Bu tooyee sa loxo bi di nga xam ndax dafa tooy. Das jigéen déjà boo ko fóonoon rek mu yëg li nga koy fóon, mu sentir ko rek, day comme si suuf day tooy, lef bi day tooy, comprendre nga? Léegi yow boo ko laalee wala nga fooyee ko day daanu, affaire bi day gën a tooy, day gën a rattaxaat. Léegi yow naka ngay seeg jigéen ay at xamuloo ndax tooy na sax? Yow xamuloo loolu. Xanaa yow sa loxo bi, xanaa yow doo dee baaraam sa jigéen? Yow sa jigéen mën naa toog nii sax, hey Fatou, Fatou Jansin, nakam yaa ngi cool. Yow sa jigéen bu toogoon nii sax mën ngaa jël say loxo rek, seen baaraam yi nekk ci digg, xam nga yéen Yàlla di leen a may baaraam yu baax, nga baaraam ko baaraam yu neex. Te baaraam sax dafa neex de boo ko mënee. Waxuma koo xam ne mu am baaraam nag am ay wii mel ni ay dëmm yi jabur. Wax dama xamul am ana góor ak ay wii sax looy bàyyi ay wii. Da ngay gis ñoo xam ne ñu bàyyi ay wii fii mel ni ay dëmm. Bu leen bàyyi ay wii de, nga jël wii yooyu noonu dugal ko si taati jàmbur, daggal wii yii nii ba mu baax, nga am si baaraam yu kenn xamul. Yéen tamit war ngeen a xam loolu, parce que jigéen bu tooyee dafa neex a xam. Waaw, maa ci moom buñ tooyee dañuy koy wax de, buñ tooyu dañ koy wax moom sama yoon. Dama passé at boobu noonu, maanaam âge boobu noonu, fu may def sama bopp ne lépp waaw kii na maa ko dul defal kenn. Lu tax ma koy def? Yéen it bu leen ko def. Moo tax bu leen jënd jaan ci pax. Waaw, bu leen jënd jaan ci pax de, parce que góor yu bari ñu fa, wax bi moo bari rek, wax bi moo bari de, du caaxaan de. Dee leen ñuy yurundu nag di ñu xool. Kay moo leen lan mooy tooy. Gis nga am na jigéen yoo xam ne buñ tooyee lal ba day tooy, da ngay gis foofu day mel ni comme ku fa saw nii tuuti, loolu mooy tooy. Da ngay gis muy yuuxu, mu naan la damay ñëw wala maa ngi ñëw, woy yaay yooy tey rek nga rey ma. Am na ñu mën a wax de. Naan la ne yow beneen génération sa yow lay sëy, yow li nga may def kenn mësuma koo def. Nga ne ma na am na ñu mën a wax de.
Te gis nga, wax yooyu yëpp dafa neex si sëy, du caaxaan. Wax yooyu yëpp dafa neex si sëy de, nga koy wax sa jëkkër di ko dégg nag. Xoolal, xam nga góori africain day teel a gis boppam. Yow booy wax loolu day mel ni yaa ngi koy jay quoi, muy kii nag, xam nga nag, comprendre nga, muy kii nag di naan ne kon moom liggéeyam daa set quoi. Ah, muy gën a yokku. Bu amutoon kattan sax day gën a yokku de. Bu doon 2 minute la doon dem, keroog dina laal une heure de temps. Day neex ci yow rek, parce que yow nu muy gën a yàggee, yow sa ñëw comme que day yàgg, da ngay gën a ñëw rek. Ana balanka sis, naka yaa ngi cool? Du caaxaan. Yow nu mu gën a yàggee mu neex ci yow, parce que jigéen ñi seen ñëw gaawut. Te loolu tamit ça dépend ci góor gi la tamit. Boo amee góor goo xam ne moom xam na nu ñuy téyee jigéen. No, góor yi dañ ëppalante nag. Am na góor yoo xam ne buñ la raayoon rek nga saw. Ca. Am na góor yoo xam ne, ma ne la, buñ waxoon say nopp sax, wax say nopp rek de, jël seen làmmiñ dawal ko sa baat rek, nga jébbalu, nga wiccax ko gaayam. Góor yi dañ ëppalante de. Affaire bi du ci ay lii de, ay ñay yooyu noonu wala ay ponkal wala nice. Góor yi dañ ëppalante. Am na góor yu mën seen liggéey, seen waxin yëpp a sell, wax yi yëpp a neex quoi. Bu ñu waxee sax doo bëgg gaay noppi, da ngay bëgg gaay di wax rek. Nga naan leen, nga ne lan? Dégguma la sax, nga ne lan? Naan ko babe, dégguma la sax. Mu naan la, ma ne non, dama la doon wax nii rek, waaye sa bagage yaa ngi nice de, li nga watoo neex na ma de. Caa non, dama over like man. Ah, nga laa wax yooyu noonu. Non, na booy am na ay bandi lañ de. Yàlla ngeen am jëkkër yu mel noonu, ñi nga xam ne bu ñu waxee rek. Jaawara tontu woo ma, daanu jigéen nu mu mel? Yow garaan maa bëgg a wax loo rek. Yow, jigéen bu daanu dafa am ndox buy génn ci moom, loolu mooy daanu. Dangay gis foofu day tooy, lif ba day tooy, loolu mooy daanu. Waaye bu daanuwut foofu du tooy, day wow. Yow déjà, yow góor gi, dangay gis boo dugalee day wow, day metti ci yow, nga commencé di jël ay tufli di fa def. Ñu ëpp ci yéen tufli ngeen di jël di ko fa def, wala di tufli ay kii di def waaw yooyu fay defee loolu, ngeen jënd seen gel def ko fa, jënd seen gel def ko fa, wala ngeen jënd seen kii, naka la tuddaat sa, baby oil ngeen def ko. I yow dooma xar he xamal la lan. Ah grand, dégg laa wax di déggal mu naan merci. Kii bandi bu mag la ki may laajte lii. Boytu mu ngi jógee daanal nit léegi. Booy nag jàngaleen wax, dégg nga, wax bi ñu neex nañu de. Sama zaar yi neex na ma de, wax bi neex na ma de. Am na booy yoo xam ne boo waxee ñoom téléphone, moo tax oytu leen ki leen ngaa jox téléphone numéro. Am na ñoo ne boo leen joxee téléphone numéro ba ñu woo la, waa ma ne Jaawara nu mu demee, mais nice, lépp jàmm. Sànq rek maa doon seetaan say vidéo de, waaye li ngay def neex na de. Nga ne ma nga commencé di wax ne waa kii moom nit la, mu commencé di la wax non. Am na góor yi mën a wax de. Ma ne la am na góor yoo xam ne buñ waxee rek doo bëgg gaay bàyyi, doo doylu ci wax ba. Commencé di la wax ne waaye yow li nga doon def noonu yaa ko tey. Ah waaw, man moom man neex nga ma moom, man damay ut ku may rey quoi, maa bëgg a dee sa loxo rek. Non, gars yi dañ mën a wax de. Die jàmm naan dama bëgg a dee sa loxo. Caa no, am na góor yi mën a wax de. Yéen comprendre ngeen, yéen jigéen yi, yéen di ngeen comprendre waxin bi li may wax. Yow imagine la kooku di la wax loolu, kooku bu la téye woon nag, kooku bu la téye woon nag, naa la wax ne waa booy, non, gis nga moo xoolee say vidéo, ah, damay am envie pour phone la rek quoi. Man may ma phone rek, benn phone rek baax na. Commencé di jaay ne ñoom dañoo jonge, you know, di def ay yooyu noonu. Non, am na ñu man li ñuy def de. Am na ñoo xam ne moom, am na ñoo xam ne moom mënuñ li ñuy def.
Mënuñu, bëgguñoo jàng, bëgguñu ko wax quoi. Ñoom daal ñu ngi noonu rek, du caaxaan, ñoom ñu ngi noonu rek. Caa, toog leen foofu rek. Soo gisee nekkantu yi bëri nii ci téléphone yi nii, yii la, parce que di nga nekk ak nit koo xam ne boytu mu ngi ba Alpete, yow yaa ngi ba Kirkor, waaye lim lay woo, "Hey boss lady, sis, nakam?" Waaye yow lum lay woo téléphone ak voix bu neex bi, ah, danga ciy am lu bëri quoi. Du caaxaan de, danga ciy am lu bëri. Yéen nag mi nga xam ne da ngeen am ay jëkkëri moodu moodu, profito leen ci loolu téléphone bi, parce que léegi vidéo moom amaatut, kaa yi ñoo tax ngeen defaatut yooyu vidéo yi, waaye téléphone bi profito leen fa. Am sa jëkkër mu lay woo, mu naan la ne: "Bébé, loo def, loo sol, noo tëddee? Ah, instant yaa ngi tëdd, maa bëgg nga ŋàlli sa tànk yi, maa bëgg nga jël sa loxo yi teg ko fee, def, jëlal sa loxo yi, jëlal sa loxo yi teg ko sa kaw copporet bi, jàppal ma ci su ween yi, jàppal ma nii." Mooy sëy téléphone yooyu noonu, yéen comprendre ngeen tëdd. Ana moodu moodu yi ak ñi am jëkkër? Yéen mi am jëkkër moodu moodu, yéen laay dimbale de. Noonu noonu ngeen koy waxee seen jabar yi. Yéen ñi nekk Italie fii ak Espagne ak Allemagne fii, seen jabar yi nekk Afrique, yooyu ngay def nag grand moo bul woote foofu rek nga naan ne: "Mais dem nga seeti sama yaay, waa naka foofu, mu ngi tàng, mu ngi kii, tey loo def, fan nga demoon?" Après yooyu yëpp, après yooyu yëpp, grand ne ko ne: "Bébé, demal tëdd si kaw lal bi, damaa bëgg a waxtaan ak yow." Nga naan ko ne: "Bul sol dara, jëlal ma sa loxo yi rek, tegal ma ko si sa copporet bi, jëlal ma sa loxo yi, tegal ma ko sa kaw weeni, ah, jëlal sa ñaari baaraam yi, dugalal ma ko sa lif bi, ah, imaginel man maa la nekk di laal, ah, yaa ngi fàttale ko suñ premier jour bi, ngay wax wax yu garaaw, moom it mu lay tontu, ngeen di wax, yow it ngay fo yëngal sa butéeli Italie fi nga nekk wala Espagne xaw ma wala Allemagne, yow it ngay yëngal sa butéel, moom it muy def yooyu. Ngay dem ba ci kanam nga naan ko ne: "Booy ñëw nga wax ma ko de." Mu ne la: "Waa, naa la ko wax." Nga naan ko: "Wax ma dara boog, man maa nekk di wax depuis kañ?" Mu ko: "Waa papa, dama laa bëgg, ah, yow dama bëgg nga imaginer ma, maa ngi macc sa kooy bi, maa ngi koy fuun, maa ngi def nii." Ay say téléphone yooyu la de, looloo ci ngeen koy waxante. Ah, nga dégg mu naan la: "Waaye man dama bëgg a ñëw de." Nga ne ko: "Ah waa, xaaral, bul ñëw, xaaral ñu ñëwandoor booboo dàq." Ay, dama bañ moo fi génnee live ki ma bëgg a takk, mbaa ma wax ne naa bàyyi TikTok suba yi. Te lu ma fi wax wuy suma ndey balanka mbaa kooku noonu duma fase yi. Yooyu ngeen nekk di waxante nag, mu naan la: "Waa, baax na, su may yoon naa la wax." Ngay siit tamit, xam nga, comme que gisantewu leen, foo ngeen def yoo xam ne day tax da ngeen di gën a am yëg bànneex, ngeen di siit tamit. Yow jigéen gi, bu waaji siitu siital, naan ko: "Wuy sama ndey, ay papa, li nga may wax neex na de, waxaat ko." Nga ne ma def lan? Waa, maa ngi fa def suma loxo bi, maa ngi jàpp sama cusi ween yi, moom it mu lay wax bosam. Xoolal, 5 minutes rek laa leen may, ngeen daanu, ngeen di nooy ci téléphone yi nag, mel ni ñu jógee dawal ay fas. Noonu ngeen di def. Ana Modi Modi, he is sleeping, I'm watching. Balanka nelawut de, Balanka mu ngi si liggéeykaay, mu ngi night shift, mu ngi seetaan. Loolu la di def de, jël headphone am def ko si noppam bi di liggéey. Moo tax ma ne ko bu fa péngu tubaab yi, péngu bu rong de. Tey moom dinaa mu ne dinaa la send